Asalaamaaleykum sama xarit yi, nuyu naa leen. Man la May Lawbe ba tey maa dikkati rek samay xeetu baax baax. Nee naa la cette semaine rek dinaa dugg ci info bi ne corox indi samay baax ngir sama mbokk góor ñi bekk, sama xarit yi bekk, sama rakk yi bekk. Nee naa leen heure bu ma ñëwee rek si li may digle, képp ku ko def moom sa résultat rek ngay am, mooy sa jabar dina kontaan, bu dee ko jigéen la xamal ne sa jëkkër dina kontaan. Guddi googu loo mu ci yow lay des, ndax man daal damaa bëgg góor goo xam ne yow la jigéen goo xam ne soo combat ba pare, ah nga xam ne daal tey mbër dëgg moo doon combat. Moo tax nag chaque jour rek damay indi lu baax, surtout li nga xam ne moom laay jot di dégg lu bari mu naan affaire ngóora, góor ñi naan ah nañ ma jàppale ci affaire ngóora wala bagage yu baax yi nga xam ne day dolli bagage yi ba mu gën a ndaw si gën a kontaan. Ndax nag am na yoo xam ne day daw biir na ngeen jéggal ma ko. Waaye bi ma indi tey daal nee naa la bépp góor bu koy jëfandikoo, ah di nga yor loo xam ne foo ko génne rek yaakaar naa madame dana daw, dana ne waaw kii kañ la yor lu toll nii. Lépp rek samay xeeti baax baax, samay artistes yu baax yu may indi tey nag maa ngi indi li nga xam ne mooy banaana pâte dentifrice. Waaye pâte dentifrice bi may indi nag mooy Colgate original bi, ah kii yëpp supermarket yëpp am nañ ko. Bu leen fa demee rek di ngeen am pâte dentifrice original bi. Waaw, tey nag massage la, waaye bokkut ak massage si mu doon indi de, daa indi karité yow ñoom et cetera yi mu daa àndal. Tey bii nag banaana laa indi ak pâte. Jeex na, pâte nag ci bëñ lañ ko xamee woon, waaye tey sama pâte bi ma indi nag day yokk arwa góor ba mat sëkk. Tey boobu laa indi sama mbokk góor yi, sama xarit bi, boobu laa leen indil. Ay cooy ma daal di ñëw rek expliquer. Dañuy jël suñu benn pot bu ndaw rek, pot bu ndaw mooy yu verre yi nga xam ne yenn saa yi bu leen toggee seen mu xam sa ci ngeen koy def. Boobu la ñuy jël, ngeen jël benn banaana rek, ngeen jël banaana bi daggate ko, kuppati ko ba mu dagg, def ko ay dagget, ngeen def ko ci bool bi, ngeen jël kuddu ngeen naj ko, di ko bës, di ko bës ba mu doon pat, ba nga xam ne lépp banaana bi yëpp toj na maase. Ngeen jël pâte dentifrice Colgate bi, jël bu dee kudd bu ndaw la, ngeen natt kudd bu ndaw ba mu fees, ngeen def ci bati, jaxase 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 ba mu maase. Ngeen jëlal ma alakonda bi, teel mu ko nii, ah jël ko di ko ci diw, di ko maase, di ko ci diw, di ko maase, di ñëw ba ci bopp bi diw maase. Waaw, comme daal xam ngeen yéen ñëpp ni ñuy maase, ah waaw. Waaye alakonda bi ngay jël di ko ci maase nii, ci maase, di maase, di maase ba mu egg. Yaa xam bu dee yow rek yaa nekk, boo ko defee, bu dee nekkoo ak sa soxna, bu la neexee nga def ko fanaanoo moom ba xëy suba raxas ko. Bu dee da nga nekk ak sa soxna sa bëggoo mu xam sa secret, mën ngaa bàyyi bu guddee booy sangu rek, boo sangoo ba set nga dugg ci douche bi maase ko, jëm faa toog benn 30 minutes wala benn 10 minutes ba affaire yi jàpp, nga daal di raxas génn. Boo ko dee def daal, incha allahu rabbi, affaire bi dina yokku, dootoo laal kenn pare biiram di daw. Maa ngi jéggalu, ah maa ngi jéggalu. Affaire bi dina yokk bu baax a baax a baax. Sa yow madame boo ko jegee rek dina xam ne am na lu bees ci kër gi loo xam ne moom lii moom dana kii fan la jëlee lii sa doo sonn. Affaire bi yomb la, pâte dentifrice yomb na, banaana yomb na, lépp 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 mën na la bañ a dikkee sa benn 1000 francs. Banaana bu 100 francs, pâte dentifrice bi yaakaar naa li muy jar cher. Bu leen ko defee incha allah di ngeen ci gis ay résultats yu baax. 15 jours yi ngeen koy def, c'est 3 jours da ngeen di ko def, incha allah di ngeen ci gis ay résultats yu baax a baax a baax. Sa di ngeen gis ne affaire yi yokku na. Ba tey numéro téléphone yaa ngi noonu yi ma ko doon joxee rek, 78 119 25 15, 78 119 25 15. Heure ku ci woote rek di nga jot May Lawbe. Waaye nañu jàppalante suñu biir, nga xam ne man damay dem di gëstu ji am di wuti samay bagage yu baax, lépp rek ngir li leen bégal. Waaye nañuy moytu di ma woo yenn wax yi day xaw a kii trop. Waaye nañ jàppalante rek suñu biir, ñu xam ne ñii seen rakkal laa, ñii seen tante laa, ñii seen mag laa. Kon nañu jàppalante rek, dañuy jàppalante suñu biir, dem di gëstu ñëw di leen indil, di ci jàppale suñu jigéen di ci jàppale suñu góor ñi. Yaakaar naa ñi nga am ay conseil di conseil suñu yenn moroom jigéen ñi nga xam ne tey ñu gis ay résultats seen biir néegu sëy, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla. Ndax bu ñu defee dara ba gis benn jigéen bu ñu wone, ah lii kat bi ma ko defee sama jëkkër kontaan na, wala lii kat bi ma ko defee tey kat sama jëkkër wàcc na, dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla. Am na ñoo xam ne seen jëkkër daaw leen jox sax ay, tey nag ñu dem di ci góorgóor, di leen jàppale, di leen jàppale ba tey léegi ñoom ay résultats. Ñu dañuy sant suñu borom, loolu rek moo ñu tax a jóg. Am nañ ay produits yu baax na yoo xam ne am nañ ko, boo xam ne day yokk ngóora jooni jooni la, dañ koy jël yëg sa bopp. Waaw kay, yu baax. Ba pare jigéen di bépp xeet bu jigéen di béggalee jëkkëram ci biir néegu sëyam rek, bu leen ñu woowee di ngeen ko am incha allahu rabbi. Lépp rek pour ñu jàppalante suñu moroomu góor ñi. Numéro bi ibbil nañ leen ko yéen ñëpp, lépp privé la. Lu ñu fi waxtaanee rek na ngeen xam ne suñu biir lay yem, waaye lépp rek ñu waxtaanee ngir dimbali suñu moroomu jigéen ñi, dimbali suñu moroomu góor yi. Ndax yenn saa yi nit am jàngoroom kat, am lu ko naqar ci biir néegu sëyam, amaana mun ci wax ak yaay, mun ci wax ak papa. Tey bu ñu woowee mën nañ ko waxtaan, defal ko ne ko defal li, defal li. Yaakaar naa chaque jour ñu am ñu ñu woo ci loolu, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu ñu Yàlla may xel moo xam ne képp ku ñu woo rek dinañ mën a waxtaan ak yow, ak noo mënti indi ak noo mënti mel rek dinañ mën a waxtaan ak yow ba delloo si la, wala dinañ mën a waxtaanee ba la ah yoon wi nga jëm ko ñu nekkuñu ci yoon bi. Ñu yoon bi ñu nekk mooy di gëstu ji, di wëri, di defar ngir lu dimbale doomu aadama yi seen biir néegu sëy. Jigéen ñi ngeen fonkaat bu baax a baax a baax seen borom kër yi, ndax dama koy wax rek bu baax.
Dama am sama benn xarit bu ma doon waxtaan, mu ne ah man de sama sexe su jëkkër du ma ko seex. Ma ne ko boo ko seexul, mu ne ma ne ko di nga gis xale bu jigéen bu génn ca mbedd ma sax sexe sa jëkkër yi ca def lu ca war. Bu ko defee sa jëkkër woon la ginnaaw, nga naan kii xanaa damaa nëbbutu wala damaa bàyyi wala lan moo xew. Di leen xool li nga xam ne day neex seen jëkkër yi ngeen di ko def, ndax góor xale la, ku ko nax yaa ko moom. Di leen naxtaan seen jëkkër yi, di leen téye seen jëkkër yi, di leen jàpp seen jëkkër lu ñu bëgg suba ba ngoon nekk leen ca. Nee naa leen am na xeetu mante bu baax bu ma yor boo xam ne du ma mante bi maa ko bëggal sama bopp. Mante bi borom kër goo ko téye def ci lañ ci war a def, boo xëyee bu la mayul kayitu kër woo ma, résultat ngay am yu gaaw. Man nee naa la samay bagage résultat la, da ngay am résultat sur le sang, fa nga ko defee fa la résultat di ñëwee. Kon nag sama mbokk internet yi, maa ngi leen di santati bu baax, di leen gërëm. Nee naa leen chaque semaine rek dinaa fa ñëw jaar ci xeeti baax baax ak ci sama xeeti baax, ndax nee naa man ci lu baax rek laay dox. Banaana laa leen indil ak pâte dentifrice nga xam ne day yokk ngóora ba pare day yokk sexe góor. Tey boo ko ci dee diw, sa sexe dina gën a gudd, sa dina gën a rëy. Moom del maase rek, boo ko defee ba pare daal jëlal sexe bi di ma commencé nii, di ma commencé nii nii nii, di diw, di wëlbati, di diw, da ngay gis sa didi ni muy taxawee. Sa boo ko dee def daal di nga am résultat yu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, ba di nga woote sax ne résultat am naa résultat yu gaaw. Ak ci kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal nag. Man la woon May Lawbe. Boo bëree incha allah samay xeeti baax baax, ndax nee naa leen lu baax rek laa yor de. Te chaque semaine ma indi lu baax jox leen ko ngeen jëfandikoo ko. Ak ci jërë ngeen jëf, ba beneen incha allah rabbi.